Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet bu association Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV, Baye Pape Niang soqiwaat jéego ñëw fii ci diwaanu Géejawaay Baxdaat, ci kër goo xamante ni wax dëgg Yàlla sunu mbokkum doomu aadama moo fi nekk tëdd ci tawat bu metti. Tawat bi nga xamante ni moo ko dal nag, wax dëgg Yàlla gis nañ ko, gisati ko, gisati ko, mu nekk tawat bu metti. Koo xamante ni jàmbaar la woon, am soxna, ay atam toll ci 43 at, mu am soxna, am benn tuutànk. Bi ñu duggee léegi ci biir, fekk soxnaam doon ku ragal Yàlla, di julli, di ñaanal borom këram ngir Yàlla suñu borom fëgg boppam ba delloowaat ko ak sagoom. Fii nga xamante ni fi la ñu ñëw nag, ki nga xamante ni moo fi tëdd, feebar bi nga xamante ni moom moo ko tëral, ay mbokkam daw nañu ba jeexal tàkk, dem nañ ba fii nga xamante ni fi la ñu dëkk, amee nañ fi lu toll ak 6 weeru location. Te wax dëgg Yàlla bu ñu amul taxaw gu mat sëkk, dinañ leen booleeg seen malaat génne leen ca biti. Te yaakaar naa loolu assistance sociale ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy abonné bu chaîne YouTube bu Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV, bonne volonté yi du ñu seetaan loolu di am. Ginnaaw tawat bu metti bi nga xamante ni moo ko tëral, ban tawat la, kañ la ko dal, bi mu ko dalee léegi lan la ko def, loolee buñ ci bëggee xam dara nañu xuusandi ci biir kër gi. Ñu ngi ànd ci caméra bi ki nga xamante ni mooy Ibrahima Niang ak ki nga xamante ni moom mooy Baye Babacar Ba. Wax dëgg Yàlla ñuy def liggéey bu mucc ayib, volontaire bàyyi lépp luñ jàppoon di ànd ak Pape Niang sur le terrain, waaye wéetuñu ci terrain bi ndax ñu ngi ànd ak borom kàddu gu rafet gi di ki nga xamante ni mooy Baye Assène ak kan ki nga xamante ni mooy Seydina Mouhamed Sougou. Ñu bari lool luñ ñuy gis ci terrain bi, bu kii nekkee fii, kii nekk fii, waaye wax dëgg Yàlla bëgg nañ bépp cas boo xamante ni ñu ngi ciy dem ñu jiital ci ñaqu doomu aadama yi, ndax dem ci cas comme li ñu dal tey yoruñu 100 francs yuñ ko jox, metti nañu lool. Loolee tax ñu créer li nga xamante ni moom moo di soutien social bu AATGW social, ngir lépp loo xamante ni waaye tàbbal na ko ci rek, malade buñ mënti dem ñu daal di ko koy jébbal. Ndax am na ñoo xamante ni mënuñoo feeñ ci télé ndax seen ngor, am na ñoo xamante ni mënuñoo wonewu ndax seeni mbokk, am na ñoo xamante ni ñi ngi tëdd ak ay tawat yu metti, am na ñoo xamante ni ñu ngi xiif ba amuñu lu ñu lekk. Su boobaa nag soutien boobu nga xamante ni mooy soutien social bu AATGW social, loolu mooy njariñam. Dina dem ci ñoo xamante ni duñ leen jël caméra, duñ leen filmer, duñ leen kii dara. Loolu daal këlluk Yàlla la goo xamante ni lu ci waay tàbbal rek ci ñoom la jëm direct, sunu borom fay la fay gu am solo. Ñu daal di àgg ci biir ak dal, ñu àgg ci biir ak yërmande, ñu àgg ci biir ndax ki fi ne li ko tëral jombul kenn ku nekk ci ñun. Suñ borom a yor ay tawatam, jaamam bu ko neex rek la koy teg. La ca Yàlla suñ borom namm mooy bàyyi koog yeneen jaamam yi nga xamante ni dara dalu leen, ñi ngeeg seen ñaq bu ñu mën a jaamu Yàlla ci moom, ngir ñu xool kii tëdd, gënuñu ko ndey, gënuñu ko bàyyi, gënuñu ko askan, waaye su ko suñu borom tëdd tëralee rek, kon ñun ñi nga xamante ni tëraluñ ñun lay jàngal. Nañu ànd ci biir xam jëmm ji nga xamante ni moo fi tëdd, lan moo ko tëral, yan jafe-jafe la ñuy dund. Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV, c'est la solution des personnes démunies. Ñu àgg ci biir.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Jàmm bu nekk bi nga xamante ni mu ngi seetaan vidéo bi te ànd ak xelam mu dal, ànd ak sagoom, maa ngi sàkku ci moom mu ubbi ñaari tuñam, yëkkati kàllaamam, wax alhamdulilahi rabbil alamin. Sant Yàlla war na jàmm. Wax dëgg Yàlla, kaa bu nekk tourné nañ ko, waaye lii ci film yi rek lañ ko daan gis. Su ma juumul, am na filmu Jet Li boo xamante ni mës naa ko seetaan, ki nga xamante ni moom moo di chef de bande bi, li muy lekk, li muy wax, lépp ci baat bi lay jaar. Mu nekk lu méttee métti li nga xamante ni moo dal jëmm ji tëdd. Ay atam toll ci 43 at, souffrance boo xamante ni tawat boo xam ne tëral na ko atu Yàlla. Man bi ma duggee ci biir kër geeg léegi daanaka mënuma ko sax xool, ndax yërmande gu màgg goo xamante ni am naa ko ci moom. Li ma ci gën a yéem mooy soxnaam si ni mu koy joxee mu lekk. Am na ñoo xamante ni li ñuy lekk ci seen bakkan lay jaar, am ñoo xamante ni raakol lañ leen di defal mu jaar ci seen gémmiñ, am na ñoo xamante ni raakol lañ leen di defal mu jaar ci seen put. Waaye kii li muy lekk jaarul ci gémmiñ, jaarul ci bakkan, jaarul ci put, waaye directement ci biir bi la jëm. Allahu akbar. Ñu ñaan Yàlla suñu borom dëgëral ñu ngir ñu mën a àggale lii nga xamante ni moom lañ tàmbali. Di masawu képp koo xamante ni mu ngi fas yéene seetaan vidéo bi, ñu ngi leen di masawu bu baax, ndax jooy ngeen ba amatul leen ay ronkoñ. Ñii ñoo jara dimbali, ñii ñoo jara jàppale. Ñi amul néeg sax mën nañ leen a comprendre, waaye koo xamante ni lii ko dal, li muy noy jaaratul sax ci bakkan yi, mënatul a wax, buy noy air bi ci put gi lay jaar. Allahu akbar. Ñaan Yàlla suñ borom dëgëral ñu, ñu daal di déglu soxnaam mu wax ñu wax dëgg Yàlla feebar bi nu mu demee. Soxna si, na nga tudd?
Maa ngi tudd Habi Sow.
Habi Sow, kii tëdd salan la?
Sama borom kër la.
Am ngeen tuut tànk?
Benn lañu am, jigéen.
Doom bu jigéen ngeen am?
Waaw.
Ndax moom lii nga xamante ni moom moo ko tëral moom lan la?
Feebar la de.
Feebar la.
Waaw.
Feebar ban feebar moo ko dal?
Cancer.
Bi mu koy soog a dal nan ngeen ko yëgee?
Feebar bi da kaa yàgg, day dip daaw kooru daaw daal la ko commencé daaneel. Ñu daal di dem traitement par ndànka ndànka daal. Bi ñu demee fii lañ njëkkee roi bu dee, ñu jox ko kayit, ñu ne ko mu dem CTO. Ba mu demee CTO nag mu commencé traitement foofu. Traitement mujjee ba mu fa defee, ñu jox ko analyse boo xam ne 30,000 lay indi, ñu jox ko rendez-vous. Rendez-vous boobu balaa muy egsi nag affaire bi sonal ko lool, ñu yóbbu ko. Bi ñu demee ñu daal di ko opéré, defal ko raakool bii nii. Ñu sonn lool nag. Di leen nuyu yéen tamit, di leen jaajëfal bu baax.
Ndeysaan, di leen nuyu yéen tamit. Mu nekk nit ku am coloré, ndax mënoon nañ ko laaj mu yem ci laaj bi, waaye mi ngi leen di mu nekk ku am coloré. Soxna si, moom laataa feebar bi ko doon di ko doon dal moom, ndax moom daan na dox di wax, ndax cëram yëpp a matoon?
Cëram yëpp matoon na, da doon liggéey di wàcc, di suturlu, di suturla njabootam ak léppam.
Lan nga ñu mën a wax ci nekkinam ak yow? Ndax nekkin bi rafetoon na, ndax moom bëggoon na la, ndax moom amoon na ci yow yërmande? Sa kóllëre ak moom daal lan mooy fi nga xamante ni fa la la féete ba tax boo ko feebar bi tëralee léegi demoo bàyyi ko?
Ah, jiw na ma ngor, wax dëgg Yàlla. Xiifuma, maruma, raflewuma, dara mettiwuma. Lu ma bëgg suba ba ngoon jot mu ngi daw di indi. Lépp li nga xamante ne jigéen borom këram mu ngi koy defal, mu ma koy defal. Mu jiw ma ngor lool, macha Allah, moom ak famille yëpp bugguñu dara manqué si man.
Bi mu tëddee ak léegi lan la manqué ci yow?
Ah, macha Allah, sant Yàlla. Lépp li nga xamante ne woon mu ngi jógee si loxoom di ñëw si man, ah, seeni famille, wax dëgg Yàlla maa ngi leen di sant ñoom tamit di leen gërëm, tam sama dara manqué wul. Ñun rek lu ñuy ñaan Yàlla rek mooy ah Yàlla daal may ñu rek wéram ak ku ñu dimbali te dimbali ñu ngir Yàlla ak yonente bi, moom rek la ñuy ñaan.
Ku ñu dimbali ngir Yàlla ak yonent bi moom la ñuy ñaan. Ma gis ni boobu ba léegi moom day jooy, lan nga jàpp ni moom lay jooy?
Li muy jooy xam naa métit la rek, ndax léeg-léeg wax dëgg Yàlla bi mu tëddeeg léegi 7 weer ñu ngi nii fay ñu location, ordonnance yi dañuy manqué, lekkam day manqué. Démb rek timis lañ ñibbisi.
Démb rek timis lañ ñibbisi, mu nekk lu méttee métti wax dëgg Yàlla. Mu ne lekkam day manqué, moom mi nga xamante ni ndax mën nga ñëw expliquer nan lay lekkee, ndax moom lekk bi fan lay jaar pour mu mën a lekk moom?
Lekk bi si raakool bi nga koy def, si nga koy maye garab yi, si nga koy maye ndox mi, si nga koy defal yépp.
Allahu akbar, allahu akbar. Man dafa mel ni dama desee dégg bu baax a baax, dégguma bu baax, nga ni lan?
Ma ne raakool bi si lañ koy may lépp, gémmiñ bi dara du si jaar. Garab yi, lekk bi, naan bi, lépp lu mu bëgg a lekk si raakool bi lañ ko koy defaral. Lépp li nga xamante ne soxla na ko si raakool bi lay jaar.
Allahu akbar, allahu akbar. Ndeysaan, tëtëtët ci suñ borom. Ni ma leen ko waxee rek, mosuma koo gis, mosuma gis koo xamante ni maanaam dañ ko defaral raakool ci biir bi. Raakool bi sax boo xoolee mën na ko indil infection, ndax raakool bi doy na waar. Ba noppi lépp lu muy lekk ci raakool bi lay jaar, def direct dem ci biir bi. Bu dee garab ci biir bi ci raakool bi lay jaar, bu dee ndox bu muy naan ci raakool bi lay jaar. Nan ngeen di def ba xam ni dafa mar? Ndax moom da ko day wax ni dafa mar, wala ban réaction lan moo leen mën a xamal ni dafa mar ba ngeen mën ko jox ndox?
Ah, damay xool rek, su ma xoolee ma xam ne kii war naa ko mun a may mu naan, ma ñëw jël ndox bi rek defaral ko mu naan. Ma xamee ne kii xiif na, war na xiif, ma ñëw defaral ko mu lekk.
Ndeysaan, mu mel ni moom ci baat bi lay noyyee. Lan moo waral muy noyyee ci baat bi?
Opération biñ ko defal, ñàkkam noyeem si bakken bi, feebar bi jàpp ko sonal ko lool, moo tax ñu defal ko opération bi pour mu am fu muy noyyee.
Hôpital bi ngeen demee, ndax wax nañ leen ni feebar bi ko dal dina wér?
Ah, ñu ngi ñaan Yàlla rek, ñu ngi sabablu, ndax démb rek bi ñu demee ñu ngi ko renvoyé waat fii Dalal Jàmm. CTO ñu ngi fa nekk daaw ba ren. Opération raakool bi nii mu def, rakkam moo garanti woon foofu dentiteem, fay wa ñu laaj ko 200 000, mu garanti fa dentiteem boo xam ne saa yu su ne chaque weer da koo war a dem fay. Te hôpital bi nga xamante ne ñu ngi ñu envoyé te ñu ngi ko war a dem suba 10 heures, foofu it lañ war a lañ ko renvoyé mu dem, te dafa laaj it ndimbal lool ak xaalis bu takku.
Tey lan ngay wax bonne volonté yi? Lan ngay wax nit ñu baax ñi? Lan ngay wax jaamukatu Yàlla yi? Lan ngay wax borom xol yu rafet yi? Lan ngay wax borom yërmande yi? Lan ngay wax nitu àjjana yi? Suñ ma dee dégg may wax nitu àjjana yi, mooy ñi nga xamante ni ñoo liggéey seen xaalis mu leew leen, fi ñu mën a jaamoo Yàlla bari na, waaye ñu xool malade bu toll ci diggante dund ak dee, ñu yëkkati ñaq woowu noonu daal di koy tàbbal ci moom ak fierté ngir sauver ko, ngir dimbali ko te jëmm Yàlla rek tax. Seen doom bi ngeen am ñaata at la am?
Am na 10 at 3.
13 at. Benn doom boobu rek ngeen am?
Waaw.
Mu nekk jigéen.
Waaw.
Tey moom nan la mën a nan lay xoolee bu duggee ci néeg bi gis papaam tëdd, lan la koy def?
Si xale bi, xale bi moom xam naa moom dafay ñeewantal papaam, ndax des fois da ngay gis mu ñëw mu toog si wetam, mu koy ñaanal, yal na Yàlla fëgg sa bopp, yal na Yàlla saafara, mu xamal ko ne it jaam day nangu ndogal. Xale la waaye da koy ñaanal tout le temps loolu.
Fii ngeen dëkk, ñaata ngeen di fay par weer?
Ñu ngi fay weer bu ne 3000.
Weer bu nekk 3000 ngeen yoreel borom kër gi juróom-ñaari weer. Juróom-ñaari weer yi nga xamante ni moom ngeen yoreel borom kër gi, ndax bu continuer yaakaaru leen ni dina leen génne?
Ñun ñu ngi toog rek di ñaan Yàlla rek, jullit yi ak jaamu Yàlla yi, di leen sakku, di leen ñaan si ndimbal, te Yàlla rek mooy tax moom lañ leen di ñaan.
Ndeysaan, di leen ñaan ci ndimbal te Yàlla rek tax, mooy kàddu yi nga xamante ni mooy kàddu yi soxnaam. Mi ngi wax géeju ci yërmande jëmale ko ci borom këram. Mi ngi wax ba tànk yi di lox ngir yërmande gu mu am jëmale ko ci borom këram. Metti na lool, ndax léeg-léeg dina leen di dal ngeen xëy heure añ jot añu leen.
Heure añ day jot du ñu am, ndax lu ñu am ñu war koo lekk, bu ordonnance am manqué ñu daw ñu jox ko lépp li nga xamante ne lu jëm si moom la, du ñu bugg dara manqué, ñu daal di ko jox. Ñun bu ñu amul lu ñu lekk ñu toog ñu xaar Yàlla ñoom.
Bu ñu amul lu ñu lekk ñu toog daal di xaar Yàlla mu ñëw. Ni ma koy waxee ci jamono bu nekk, la santé avant tout. Wax dëgg Yàlla, ñii dey neex na ñoo bokkal, ñii dey ku bokk ak ñoom te tawat dinañ la soutenir, dinañ la taxawu, dinañ la accueillir, dinañ la jàppale, dinañ la dalal sa xel. Ndax feebar bu méttee rek dafa fekk ni mbokk yaa seetaan, waaye bu dee mbokk yaa ngi ñëw di seet si ki nga xamante ni moo tëdd, lu feebar bi métti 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 métti, moom mi nga xamante ni moom la feebar bi dal dina ànd ak xel mu dal, xam ni kat lu waay ñàkk te ami mbokk, wax dëgg Yàlla ñàkkoo dara.
Waaw, maa ngi fi, alhamdulilah.
Ku baax, noo tudd?
Maa ngi tudd Aliou Diaw.
Aliou Diaw, kii tëdd sa lan la?
Sama mag la, man maa topp ci moom, ñoo bokk ndey ak baay.
Yéen a bokk ndey ak baay.
Waaw.
Lan nga ñu mën a wax ci feebar bi?
Waaw, feebar bi depuis kooru daaw la tàmbali ba jamono tey ji, mu doon feebar bu metti, feebar waat bu ñu bett, te ñun ay néew du doole lañ. Mun naa wax ne bi feebar bi tàmbaleeg léegi fàtt nañ suñ location, fàtt nañ waat suñu biir, fàtt nañ sax kii sax suñu njaboot, ndax moom mu doon mag joo xamante ne bu ñu yëg bi suñu papa làqu ak léegi dafa ñëw uuf téye ñu, bëggul dara.
Toogal, toogal grand. Ndeysaan, metti na. Ndeysaan, képp koo xamante ni waajuram bu góor génn na àdduna, sa mag daal di remplacer sa papa. Allahu akbar. Ndeysaan, képp koo xamante ni sa waajur bu góor génn na wala sa génn na àdduna, wala sa waajur bu jigéen génn àdduna, sa mag bu góor jël la, téye la, féete la fi nga xamante ni fa la sa waajur waroon a féete. Kooku noonu tey nga ñaanoon Yàlla liggéey ba fay ko, tey mu tëdd amuloo loo ko fajee, ngeen dem ba am problème location. Wax dëgg Yàlla, sa yërmande géeju ci moom, nga naan lii daal sama mag bi day su doon man maa yor ak wér, sama mag bii dina jóg. Sa xel ci lan la dem ba nga tuur ay xéwal?
Damaa xam ne rek nit ku baax ku am yërmande si ñun. Kon tey ji bu tëddee ñun ñoo tëdd.
Alhamdulilah, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Ndeysaan, maa ngi sant bu baax sama mag Mbay Mbuub, di ko ñaanal Yàlla dëgëral ko te yàgg koo bàyyi ci suñu kanam. Di ñaanal sama mag Adja, di ñaanal sama mag Awa Tall. Ni ma leen koy waxee, yéen la seen yaay dee, yéen la seen baay dee, waaye ñun sunu baay a ngi dund muy Mbay Mbuub. Ñun Sunu yaay ngi dund, muy Awa Tall ak Adja Niang. Dëgg Yàlla, ñu ngi tuubaat bu baax a baax. Ginnaaw si mettit wi nga xamante ni yaa ngi gis sa mag mu di ko dund, mu metti lool ci biir xol. Xam naa ni sax wax loola dina jafe, waaye lan ngay wax bonne volonté yi, lan ngay wax nitu yërmande yi, lan ngay wax defkatu lu baax yi ngir ñu jàppale la ci sa mag bi ba ñu mën ko sauver?
Jamono bu mu feebar ak léegi, ñu bari jàppale nañu ci biir ci biti, ñu ñu xam ñu ñu xamul. Fu ma Yàlla xam noo rek te ma mën faa dem rek dem naa fa. Fu ma Yàlla woon bunt te ma mat faa xëj rek dem naa fa. Lu ma mës a def sax def naa ko ren. Lu ma mës a fekk ci àddina bi ma judd ba léegi mësuma ko def, def naa ko ngir la ngir moom. Gis néegam bii ak kër gi ñu jàkkaarloo nii, ñun ñoo ko luwee. Samay famille, samay ñoom ñëpp fii lañ, sama ñoom yaay, sama ñoom bàjjen, samay rak, ñun ñëpp ñoo nekk ci kër gi jàkkaarloo kii palanteer bi. Néeg bi ak kër gi lañ doon boole kii sax di fay. Dem nañ ba nga xam ne amatuñu sax kii sax lu ñu fay, kii sax nu mu tuddee sax location.
Lépp ngeen def ko ci moom.
Bañ rek ordonnance manqué, moo ngi ordonnance yoo xam ne sax waru manqué ci moom. Bu manqué ci moom, li war a génn ci put bi du génn. Ñaari yoon a ngi nii mu ngi fii fatt. Benn bi suñu benn dëkkandoor moom moo ñu xetteel sax mu daal di ko yóbbu. Ndax ñàkk rek am paas rek luñ ko yóbbu diggante fi ak CTO. Dem nañ ba nga xamante ordonnance day ñëw pour ñu jënd ko sax problème la, wallahi. Pour ñu jënd ko sax problème la. Léeg-léeg sax dañuy am, léeg-léeg sax dañuy ñàkk paas, dañuy jóge fi ay 4 heures de matin wala 5 heures de matin ñu dugal ko ci tata yi. Billaahi, ñu dugal ko ci tata yi fii ba CTO ndax ñàkk am paasu taxi. Def nañ ko ay yoon yoon, waaye mujj gi dem nañ ba nga xam ne sax mëntuñ ko. Buñ ko opéré nii nii kii nii ci biir bi amuñu kii sax lu ñu fayee. Sama garantie laa mujjee jël garantie.
Ñaata nga yoreel waa hôpital bi?
200 000 la woon. Bi ma garantie sama garantie, ñu ne ma léegi nag chaque weer da ngay dugal 35 000 ba mat 6 mois xaw ma 7 mois daal lañ ma waxoon. Yàlla dogal tamit ma ñaan dimbal, ñi bari jàppale ma, ma dem fay jot sama carte d'identité. Depuis boobu léegi muy def ay rendez-vous. Tey bu demee tey, bu subaa mu noppalu, gannaaw suba kiiwaat mu dellu.
Kon chaque 2 jours day dem hôpital.
Chaque 2 jours day dem hôpital.
Lan ngay wax bonne volonté yi, borom xol yu laab yi, Seydina Mohamed Amar, Ndeye Fatou Diop Greensboro, Ndeye Aminata Tall Michigan, yéen waa salon bi, yéen Marietou, ñoom ñi nga xamante ne ñoo yor salon bi foofu ci États-Unis, ànd ak Ndeye Aminata Tall Michigan. Wax dëgg Yàlla, ñoom grand Makumba Gueye, ñoom képp koo xamante ni rek doomu aadama nga te nga yëg li muy yëg te nga war a féete tey su doon yow la. Allahu akbar. Millions yi ñuy yàqate, xaalis yi ñuy caaxaane, buzz yi ñuy ut ci rajo yeeg télé yi. Ay waay, nañu jaamu Yàlla sunu borom ci jaamam ñi. Nañu sàkku ngërmande Yàlla, nañu dimbali sunu moroomi jaam, ay jullitu Yàlla, ñu gëm Yàlla sunu borom, gëm Seyduna Muhammad, topp ci ay ndigalam. Biñ ñëwee léegi dañoo fekk soxnaam di julli, di ñaanal jëkkëram ngir Yàlla fëgg boppam. Rakkam ji toog nee na bi sama baay génnee àdduna ba léegi moom moo ñu yor yor bu rafet ba tax jooyuñu sunu baay. Képp koo xamante ni yaa ngi dégg sama kàddu gi, lillahi wa rasulihi, bu kenn xeeb dërëm. Ku yor sa ñaq sax ci banque bi, demal nga jël ko, nga jébbal ko Yàlla te jëmmi Yàlla tax. Ndax kat def ci Yàlla buy dal muy dellu si, te lu waay def ci Yàlla, billahi lazi laa ilaha illallah, sunu borom dina la fay ba nga yëg ko fii ci àdduna ba ëllëg yomal xiyaamatul akbaru. Nañu gas teen ci sunuy dund, nañu saxal garab ci sunuy dund. Waaye lii de wax dëgg Yàlla, jaamu Yàlla gu màgg la. Lan ngay wax bonne volonté yi ngir ñu jàppale la te jëmmi Yàlla rek tax?
Waaw, man moom damay nuyu ñëpp, di ñaan ñëpp Yàlla wér, ànd ak jàmm ak salaam, gudd fan, mujj gu rafet. Képp koo xamante ne rek ñu ngi ñuy dégg te ñu ngi ñuy gis, ñoo ngi ñaan ñi dimbali ñu rek te Yàlla rek a tax. Toll nañ foo xamante ne moom lu Yàlla xam rek doy na. Wallaay instant bi mënumaa wax yëpp, waaye maa ngi ñaan dimbal lu ñu waaye jàppale rek te Yàlla tax, bëgg nañu.
Tey ku leen bëgg a jàppale tey, ci ban numéro la leen mën a jotee te Yàlla tax?
Waaw, maa ngi samay numéro.
Kon say numéro mi ngi noonu ci bande écran bi, bu ñuy génn léegi dinañ ko jël. Numéro bi moo nekk noonu ci bande écran bi. Am nga Wave?
Waaw, am naa Wave am.
Am nga Orange Money?
Waaw.
Ban tur moo nekk ci sa carte d'identité?
Aliou Diaw.
Aliou Diaw, jox ñu numéro téléphone bi nga xamante ni moom lañ la mën a jotee ngir képp koo xamante ni am na lu mu tàbbal ñaqam sauvé jëmm ji. Sa mag bi nu tudd?
Hamadi Diaw.
Hamadi Diaw mooy Mouhamad Diaw. Mouhamad Diaw cey Mouhamad Diaw, képp ku amul na nga ko ñaanal Yàlla fëgg boppam delluwaat ko ak sagoom te jëmm Yàlla rek tax. Ban numéro mooy Orange Money bi ak Wave ak ku la bëgg a jàppale dugal ko ci numéro boobu te jëmm Yàlla rek tax. Ban numéro la?
78 la.
78.
247.
247.
87.
87.
98.
98. Bamtuwaat ko 77.
78.
78.
247.
247.
87.
87.
98.
98. Loolu mooy numéro ki nga xamante ni moom moo di Aliou Dia, nekk rakk ci ki nga xamante ni mooy Amady Dia, soxnaam nekk ni Amady Diaw. Wax dëgg Yàlla, képp koo xamante ni doomu aadama nga, képp koo xamante ni bonne volonté nga, na nga jàppale jëmm yi te jëmm Yàlla rek tax. Surtout ñu fayal leen li nga xamante ni moom moo di location bile, ndax location 15 000 7 mois daanaka boo xoolee day nekk 105 000 francs. Te Yàlla rek tax, na ci ñëpp jàpp ngir ñu sauver ki nga xamante ni moom moo di Amady Diaw. Soxna si, kaddu yu mujj yi nga xamante ni moom lay tàggatoo, yan kaddu la soxna si xamante ni moom ngay wax bonne volonté yi te jëmm Yàlla tax?
Maa ngi leen di sant yéen tamit rek, di leen gërëm, di leen jaajëfal ci seen coono bi ak seen déplacement bi. Di ñaan mbokk jullit yi ak mbokk yi nga ak ñi ñuy déglu ak ñi ñuy seetaan ñëpp, ñu ngi ñaan ndimbal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu waay am xeebuñu ko, ku ñuy jàppale te Yàlla rek tax, moom rek la ñuy wër. Ba Yàlla fëggal ma sama borom kër bi, Yàlla saafaral ma ko, Yàlla yëkkati ko, Yàlla delloo ko sagoom. Moom rek laa koy ñaanal. Di ñaan nag mbokk jullit yëpp, xeebuñu dara, di leen nuyu, di leen baalu àq, di leen ñaan Yàlla rek nag ndimbal bi nga xamante ne yéen jullit yi yéen ñu ngi leen koy ñaan te Yàlla rek a tax.
Ñu ngi leen koy ñaan te Yàlla rek tax. Mooy kàddu yi nga xamante ni mooy kàddu yu soxna su gore, soxna su jàmbaare, soxna su bëgg borom këram. Dégg ngeen ko léegi ci ay kàddoom, mu ni man mii de su léeg-léeg dinañ toog war a am lu ñu lekk sax, ñu jël ko motalee ko ordonnance am, wala ñu jàpp jox ko li nga xamante ni moom mooy toggal ko ci barkeelu ngir moom te Yàlla rek tax. Bañ fi toogee ba léegi nag yéen a ngi koy dégg noonu muy noyyi ci noyin wu méttee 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 métti boo xamante ni fu ko way natt weesu na ko. Nañu jàppale Amady Diaw te jëmmi Yàlla rek tax.